Sant Yàlla bu baax. Matar Gueye la.
Naka nga gisee grève transporteur yi?
Ah, grève bi, ah, vraiment arrangé nañu ci benn côté moom vraiment. Parce que tey liggéey bi ni mu daa doxee ak tey jii moom am na différence.
Kon tey daal dox na bu baax a baax.
Tey la gën a dox quoi te yeneen jours yi.
Clients yi gisuñu oto bu leen yóbbu Tiwaawan ak yooyu, ndax yéenay dem Tiwaawan?
Bien sûr, ñu ngi dem Tivaouane, ñu ngi dem Tivaouane, ñu ngi dem ay Ngaay, yooyu yëpp dañ koy daw. Bien sûr.
Ak léegi ndax dem nga Tiwaawan?
Non, man moom yebaguma client Tivaouane, mais sama gars yi am nañu dem Tivaouane ba ñëw quoi. Ñu ngi koy dawee 3000 wala 2500.
Yow fan nga yebagum ni?
Man moom ci biir dëkk bi nii laa yebagum wala jasab yooyu noonu.
Mais da ngaa yokk transport.
Non, même pas sax, tuuti rek. Amul différence.
Grève bi daal arrangé na leen.
Mais arrange nañu tuuti moom.
Tey moom gafaga yi moom dina kii du.
Ñi sant nañ bu baax a baax, waaw vraiment.
Grève bi ndax yaakaar ngeen dafa war a mën a jëm ñu arrêté ko wala mu continue?
Ah, bien sûr, war nañ ko arrêté moom, parce que nit ñi moom ñëpp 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 ñëpp, voilà, noonu la demee nag. Am na ñoo xam ne oto moo leen arrangé, am na ñoo xam ne voiture, am na ñoo xam ne tata, parce que doole doole yemul quoi, yaa ma gën a xam.
Bu dee ci élèves yi tey noo ko gisee?
Élèves yi tamit c'est la même chose. Élève moom ñu bëgg presque ñi ci bari moom bis la ñuy jël wala Jakarta. Élève moom Jakarta la ñu ëpp sax lu ñuy jël, ñoom moom ñëpp lu ñuy jël Jakarta.
Na nga gisee grève transporteur yi?
Ah, man damaa ñëwoon doon liggéey, war a dem Tivaouane nii quoi. Wax dëgg fa Yàlla, ma ñëw ba fii war a dem Tivaouane pour liggéey ji, mais instant bii gisuma benn oto buy dem. Gisuma oto.
Xanaa yëgoo woon grève bi?
Non, wax dëgg fa Yàlla de yëguma ko. Damaa ñëw ba fii gisuma oto, gisuma dara. Affaire bi jaaxal ma trop te maa ngi war a dem liggéey.
Faral di ñëw Thiès oto ngay jël?
Oto laay jël, waaw. Su may ñëw kees oto laay jël, oto may indi, oto may yóbbu.
Mais tey gisoo oto, nooy def?
Ah, su demee ba difficile daal, wax dëgg fa Yàlla, ma resté si dëkk bi nii. Waaw, ma resté si dëkk bi parce que.
Jakarta ñu ngi dem.
Waaw, ñu ngi dem, mais 3000 la ñuy laaj, te 3000 boo ko naree fay tamit war a yóbbu sa kër dara tamit, wax dëgg fa Yàlla doo mën a, day metti trop, day metti trop, doo mën a yóbbu sa kër dara.
Grève transporteur yi noo ko gisee? Ñu ngi wax ne 2 fan la, ndax loolu lu jaadu la?
Ah, loolu de lu metti si askan bi lay doon. Wax dëgg fa Yàlla, dina metti si nit ñi, dina metti si askan bi, parce que tey boo naroon liggéey tey jii, wax dëgg fa Yàlla, war a dem biir ba Tivaouane, war a dem yóbbu say produit te yóbbu woo ko, affaire day metti si yow quoi. Wax dëgg fa Yàlla, dina metti si nit ñi trop. Tey
État daal ñu waxtaan.
Waaw, ñu waxtaan seen biir daal, ñu jéem a xool ñu jéem a organiser affaire yi, jéem a dimbali nit ñi ba kenn ku si nekk mën a gis sa bopp ci li ngay liggéey. Parce que ñii tamit bu ñu nee yeb 3000, ñi ñu dem yabaat 3000 encore muy 6000, doo yóbbu sa kër dara. Wax dëgg fa Yàlla, day metti trop. Waaw, ñu ngi jégalu bu wér. Ayo, merci.
Yaa ngi ci jàmm?
Am jàmm baax.
Noo gisee grève transporteur yi?
Waaw, grève bi si benn côté métti na, méttiwul, parce que tamit boo xoolee ñoom li ñuy grève da nga naan loolu si yoon la quoi, parce que ku ne xam ne tali moom li ñu fi daj métti na lool.
Yow loo yor?
Man Jakarta laa yor.
Kon arrangé na la nii?
Non, peut-être benn côté mën na ma ni arrangé na ma, arrangé wu ma, parce que tamit su ma sañoon man ak sama morom ni daan liggéey noonu la ñuy liggéey, ñoom ñi am man may am, xam nga. Mais tamit neexul, parce que boo xoolee ñoom ñi si nekk ay boroomi kër lañ tamit, ñoo yor oto. Ci benn côté dama leen di ñeewante, parce que tamit xëy nga gaar si oto ñu naan ay 2 jours wala tamit mën na ko ëpp, mën na ko bañ a ëpp, xam nga. Loolu tamit ci benn côté boo xoolee da nga naan neexul, parce que kenn ku nekk ci ñun ay njaboot nga yor wala affaire yooyu noonu, boo bëggee gaar si oto kon dina xaw a métti si yow, waaw.
Fan ngeen di daw ni?
Actuellement nii man bi ma xëyee léegi man dem naa fi ñaari yoon Tivaouane. Waaw, dem naa fi ñaari yoon Tivaouane.
Ñaata nga fayeeku?
Ginnaaw ma njëkk a yóbbu 2000 laa ko fay, moom la ma fay. Keneen ki ma yóbbuwaat 2500. Waaw, boo ñëw tamit da ngay am retour.
Kon tey gis ngeen seen bopp trop ci grève bi?
Waaw, alhamdulilah, gis nañ suñu bopp, mais nag liñ si gënoon a ñor daal moom mooy suñ meneen tamit ñoom li ñuy faju, li ñuy faj moom mu faju, ñun ak ñoom ñu mën a bokkaat liggéey bi comme ni daan foree seen wërsëg, ñun tamit ñu for suñu wërsëg.
Nee nañu 2 fan la, ndax 2 fan yooyu di ngeen ci profité?
Waaw, man de moom xam naa teewul tamit yàqul dara sama emploi du temps. Na ma daan xëyee noonu laay xëyee ba léegi nii. Su ma xëyee tamit lu ma si am ma xam ne loolu la ma si Yàlla may. Bu ma client fekkee bu ma nee Tivaouane ma yóbbu ko Tivaouane, parce que tamit ñoom dañ daan liggéey fii di ab seeni oto Tivaouane, man tamit ma gaari sama moto di am ay client Tivaouane di leen yóbbu. Waaw, noonu la. Mais daal de toute façon man su ma sañoon moom ñoom li ñuy saafara mu saafaraw, ñu bokkaat ak ñoom liggéey bi affaire yooyu noonu.
Bu fekkee client bi àggul Tivaouane en général ñaata la?
Waaye des fois client day yem fii, mën nga jël fii nga yóbbu ko Ndiassane mu fay la 2000, mën na la fay tamit 1500. Waaw, ça dépend moom ci client Waaw, li ngay waxaale ak moom.
ci waxaale ak moom.
Des fois nga waxaale fii client sax ni ko Tivaouane nga jubóog ak moom si 2000, nga dem ba àgg mu fay la 2500, mën nga dem ba àgg mu fay la 3000 ni la fii dafa sori wala affaire yooyu noonu tamit. Xam nga tamit ñëpp bokkuñu yem.
Waaw, Tivaouane laa bëgg dugg de, wax dëgg Yàlla Tivaouane laa bëgg dugg, waaw.
Ndax grève transporteur yi noo gisee tey?
Ah, en tout cas bëgg ñoo dugg Tivaouane, affaire yi dëgër na. Xaw ma ci gouvernement bi la, xaw ma ci Macky Sall la, xaw ma ci kan la, xaw ma ci gars yi la, xaw ma ci kan la. Mais dëkk bi métti na te Jakarta boo ko waree loué pour dem day metti, bu dee deux personnes day metti, bu dee quatre personnes day metti. Bu dee ci nguur gi la, nañ ko réglé ci kaw. Gars yi ñoo sonn, gars yi xiif nañu, mar nañu, oto amul, ñoo ngi war a liggéey, gis ñu oto. Ay voiture ngay gis, voiture ngi jaar fi, ay voiture ngay gis, ay Jakarta ak tout ça. Léegi nag man sama sañ-sañ ak sama li ma war a expliquer ci nguur gi, bu dee ci ñoom la, bu dee ci ñoom la, nañ ko jéem a réparer parce que gars yi ñoo sonn. Ceeb seer na, diwlin seer na, oto amul, dara amul, dëkk bi dañoo sonn, corona ñoo sonal ñëpp. Bu dee moom mën na ne ci nguur gi, bu mënta régler problème bi na wàcc. Loolu laa mën a wax.
Léegi Jakarta bi nga jël ñaata la la wax?
Jakarta bi nee ma 5000.
5000.
5000, 5000, 10 000 Jakarta, 5000, 10 000 fii Tivaouane ay kii la ñuy jaay, ñoo ngi jógee ba Dakar, ay puces la ñuy jaay di takkale. Jakarta bi 5000, 5000. Léegi boo demee ban bénéfice nga am? Bénéfice 1000 francs wala 1500 nga war a jox sa yaay, war a jox sa papa, war a jox sa doom, war a jox ñëpp. Bu dee loolu ci kaw la nekk, nañu wax ak Macky Sall, dañoo sonn. Dëkk bi métti na, sonn nañu, oto amul. Te oto yi sax grève googu ñuy grève, essence seer na, gasoil seer na, moo tax ñuy grève. Macky Sall na dimbali jaam Yàlla yi, gars yi dañoo sonn ah. Loolu laa.
Rek tar doy waar daal, kenn mënut a am oto. Gaa yaa ngi jóge de Dakar ba fii, gisuñu oto. Fu mu nekk man Dakar laa jóge ba fii, maa ngi jëm Saint-Louis.
Yow foo jóge? Foo bëgg a dem ni? Ba nga jóge Dakar loo jël?
Bu ma jógee Dakar, bon, jël naa Jakarta, jël naa oto, xam nga, ba yegg si Thiès, maa ngi jëm.
Mu dikkee la ñaata transport?
Fekkee na ma 5000 daanaka Dakar Thiès, waaw.
5000 diggante Dakar Thiès. Léegi Saint-Louis nga jëm nii?
Waaw, Saint-Louis laa jëm quoi.
Amagoo oto?
Amaguma oto.
Mais moto yaa ngi fi di dem ay ngaay ak yooyu daa dalu sa xel?
Mais nag moto yi dalul sama xel trop. Mën naa cee jël dox ci distance bu gàtt, mais mënuma cee daw ay 100 kilomètres daal. Dafa doy waar ci moto daal, wóorul.
Grève 2 fan ndax gisoon ni daa met ci askan bi?
Non, métti na ci askan wi, métti na ci transporteur yi, métti na ci ñëpp. Grève bi moom, bon, affaire la boo xam ne bi warul am daal, war nañ koo régler le plus rapidement possible, parce que li muy yàq ci économie bi dafa bëri, li muy coono bi muy def ci nit ñi aussi dafa bëri trop daal. Waaw, amul àpp daal. Affaire yi daal moom warul di am, war nañ koy régler.
Kon daal gis nga ni dañoo war a waxtaan ngir mu jeex.
Waaw, war nañoo waxtaan, négocier ko rapidement, mu daal di jeex. Waaw, parce que lii moom warut a am ci dëkk. Man de maa ngi koy doog gis ci dëkk quoi.